Je suis un technicien de transport. Transport du ma xam la lu ma maîtriser te comme on dit rek, la route du développement passe par le développement de la route. Période bi ñu nekk nii, ku nekk xam na ne daay nekk période bu jafe. Comme d'habitude li fi doon am rek, nga dëkk foo muti dëkk, yow war nga dem célébrer Tabaski bi ak sa famille. Am ñu dëkk fu sori, am ñu dëkk foo xam ne même bu dee fu ñu dëkk jege na aussi, ñëpp xam nañ transport ni muy demee. Li ñuy wax naan le bonheur des uns fait le malheur des autres, parce que gars yi dañoo jéem a profité. Foo waroon passé 5000, ñoo fay laaj ay 10 000. Man fi ma jëm, passe bu seeree ba seer ay 6000, 7000 la woon. Sànq laa ñëw ak sama soxna Mbaye ak Ndiaye, ma koy nuyu au passage. Waaw, ma ñëw, ñu ne ma bon, cette place bi 10 000 la, ku bëgg a dugg dugg, boo bëgg dugg toog. Tu as vu, peut-être man am naa ko, Alaaji am na ko, mais est-ce que Samba am na ko? Te ñu gis période bi mu doon lu jafe te lu mel nii. En tout cas gouvernement maa leen di féliciter, parce que lii la ñuy xaar si ñoom. Askan wi bu ñu nekkee ci njàkkare, ñun ñoom ñu teew, parce que looloo taxoon ñu fal leen. Lii moom nekk na initiative boo xam ne vraiment lu rafet la. Mais nag benn problème moo ci am, parce que il paraît que est-ce que information bi jàll na ni mu war a jàllee? Parce que am na ñoo xam ne ba tey comprendre nuñ quoi, parce que fi ma jógee maa ngi bàyyi ñeneen ñi foofu ñuy buuxante ci oto yi, peut-être parce que comprendre nuñ. Mais buñ ko mënoon aussi xamal ñëpp, ñëpp xam ko, j'espère que dina gën a yomb ci population bi. Dinaan
Am na ko fi ñëw sànq, nee na fële ca buntu Pikine foofu dafa tagga tembe, maanaam la ñuy laaj ci paas dafa bari. Dafa mel ni nit ñi information bi yëgaguñ ko à 100 % à travers Sans Limite ak seen média. Est-ce que mën nga profité lancer benn message bu ko defee ñi seetaan war a ñibbi Ziguinchor, ñi ñibbi Tamba ak feneen ak feneen ak feneen, ñu xam ne am na ay bus yoo xam ni le ministre déployé na ko, indi ko fii, gën a yaxanal li nga xam ne moom mooy paas?
Effectivement, comme noo ko waxee rek, comme noo ko waxee, parce que ku gis lu mel nii, paas bi seerul, doo nekk xam nga ci embouteillage bu pare pare ñu lay taxi waat lu seer, nga war a dem fu sori. Kon appel bu may lancé la population bi yëpp ñu xam ko, xam ne voilà, l'État a réagi, su dee mën naa ko waxee noonu, que am na ay bis yu nekk boo maraîcher, fooy dem ci Sénégal, bis yi ñu ngi fi taxaw te paas bi jàppandi na daal, seerul. Kon ñu ngi ci koy wax as képp ku nekk Sénégal, bokk ci askanu Sénégal, nga xamee ko noonu, xamal ñi xam ne ñu ngi doon xalaat war a dem, parce que am naa xarit yoo xamante ne ñii ñu ngi Rëbës, ay garde pénitentiaire lañ, ñii ñu ngi LGI Mbao, ainsi de suite, ainsi de suite. Dañ suba lañ war a wàcc pour dem voyage, ñu ngi xalaat leen di yóbbu. Kon ñu xamee ko noonu, xam ne am na ay bis su fi ne jàppandi na, xiwle na te voilà, passe bi seerul. Kon ku nekk Sénégalais rek nga xam ne bis ñu ngi boo maraîcher, fooy dem ci Sénégal am na bis bu fi taxaw di xaar. Voilà, boo ñëwee rek di nga am la yóbbu, macha Allah. Di wax ne encore félicitations encore au nouveau gouvernement, leen naan li la ñu xaar si ñoom et que le meilleur reste à venir, parce que lii moo tax ñu fal leen daal. Merci beaucoup, grand.
D'accord, merci beaucoup, merci. Moom nag dafay daal di voyager. Ñu woy ba léegi di jël ñi nga xam ne ñoom ñoo fi daal di nekk, ñu daal di def seen réaction par rapport ak grand ma ñëw li nga xam ne moom mooy dem voyager ji fële nga xam ne moom mooy ci seen i gox. Baron, bëggoon naa laa laaj nag, yow mi nga xam ne yaa ngi fi, fan ngay ñibbi? Ndax nag ñëpp dem nañu, ah Massamba Midi Actu ñibbi na, Mass Dakar Live ñibbi na Touba, Kaolack plutôt, Gallo ñibbi na Saloum, Fadel ñibbi na, ñeneen ñëpp dem nañu, Ousmane Dakar Midi ñibbi na, ñoom ñëpp dem nañu, yow nga toog. Alors ñi ngi remercier bu baax itam à travers les internautes ñi nga xam ne ñoom ñooy commentaire. Ñi ngi remercier le ministre El Malick Ndiaye ci initiative bi nga xam ne daal dina koy jël, indi fi li nga xam ne moom mooy ay bus fii nga xam ne moom mooy ci bërëb pile di gare routière Baux Maraîcher. Alors Babacar Ndiaye, merci. Merci aussi à Ngone Kandji, John Saliou, merci à Mouhamadou Ndiaye, Adama Santé, Khady Traoré. Alors da ngeen di seetaan tamit en même temps di partager, di liker. Ku nekk fa ñu seetaanee nga bind ko en commentaire, bu ko defee ma mën koo lire, ñu mën leen a dimbale yéen itam ngeen def voyage bu mucc ayib ci ngeen mën a ñibbi seen gox à travers li nga xam ne moom mooy bus yi nga xam ne le ministre daal dina koy indi fii nga xam ne moom mooy ci gare routière Baux Maraîcher. Gis nga noonu waa kaay kaay. Alors ñi ngi lay nuyu bu baax.
Man maa ngi leen fay. Man dama maa ngi jógee Allemagne ñëw fii bu ko dem Casamance, mais aw ma oto. Mais sama gars yi ñu ma woo, ñu ne ma fii am na bis yoo xam ne mën ngaa dem te doo fay dara. Loolu moom sant Yàlla la. Donc gouvernement bu bees bi daal moo lan mun nañu wax ne ñu ngi liggéey, parce que lii wane na jàmm quoi, parce que ñun fii pour dem Casamance dafa jafe. Te moom bu defee engagement am taxaw defar ñu fii pour ñu mën a am bis bu dem Casamance, loolu liggéey bu baax la. Man dama koy sant Yàlla et dama koy sant, dama koy ñaan Yàlla, Yàlla yàq ko mu yàq si kii bi, parce que sama olof la, sama sorte bi leer, kii olof bi leerul.
Léegi lan ngay wax ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan te bëgg voyager te xamuñ exactement yëf yi naka la demee?
Waaw, nañ ñëw fi rek. Ku bugg a dem Casamance wala Kolda wala Tamba, ñëwal fi rek. Bu su ko defee, bu la Yàlla dimbalee nga am tata yi, nga dugg ci rek nga dem. Loolu la. Man loolu laa mën a ñaan gars yi. Sonko def na liggéey bu baax, nañ ko sant Yàlla.
Nañ ko ñaanal nguur gi mu gën a jëm kanam rek. Lu ñu bëgg a def ci réew mi, Yàlla ni Yàlla def ko rek. Kon lépp réew bi am jàmm quoi. Merci.
Merci beaucoup. Voilà, mi ngi noonu, ñoo ko dégg noonu. Ku nekk itam ak ni nga koy jàngatee fi nga xam ne moom mooy ci gare routière Baux Maraîchers. Alors ñu ngi remercier bu baax le ministre El Malick Ndiaye ci initiative yi nga xam ne jël na ko à travers les internautes yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan fu waay mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Merci à Papa Mor Niang, mi ngi ñuy seetaan. Ata Anna Meng nee na un gouvernement du peuple pour le peuple. Voilà, il y a aussi Ngone Kandji qui nous regarde depuis, je sais pas, xam nga foo ñuy seetaan exactement, mais ñu ngi lay gërëm bu baax. Félicitations avec un grand F à monsieur El Malick Ndiaye, d'après Ngone Kandji. Merci aussi à Awa Fall, nee na bilaay président Diomaye ak Sonko va changer le Sénégal, inchallah. Merci beaucoup à El Malick Ndiaye. Marie Ciss, merci. Gars yi, ah, da ngeen di partager ak liker li nga xam ne moom mooy vidéo, bu ko defee ñeneen ñu seetaan bëgg ñibbi seen i gox, soit Ziguinchor, Kaolack, Tambacounda, Ndar Géej, Touba, dëkk bu sell ba, ñoom itam ñu mën a xam information bi, daal di ñëw fi nga xam ne moom mooy ci gare routière Baux Maraîchers ngir mën a ñibbi ci seen i gox ci na mu gën a yombee. Alors ñu déplacé wu tuuti, je pense que waa Linguère côté bee la ñu nekkee. Maa ngi leen dégg sànq ñuy wax ñu naan le ministre daf leen xaw a fàtte, waaye nag xam nga mënoo satisfaire tout le monde, da ngay def petit à petit. Bu ko defee itam mu mën a nga mën a, c'est-à-dire faj li nga xam ne moom mooy jàngoro yëpp itam. Alors Souleymane Diaw, merci à Fatou Diop. Voilà, viens ici. Kaay, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, di leen ziar.
Xanaa Diop nga sant.
Waaye Thiaw laa sant, damaa sonn, fii laa fanaan dem ba tey, lekk ma lekk bu normal. Yërëm client yi. Nga démb si guddi, man coxeur laa, dama yàgg si li depuis gare routière pompier, mais li ma gis démb neexuma. Ñun ñëpp nous sommes des Sénégalais. Il faut ñu defal compréhension. Lii gars yi def dina métti si ñan yi, waaye nan muñ, parce que àdduna boo bëggee defar, il faut ñiy mer, ñiy kontaan, ñiy duñ kontaan. Ñun nag di dama see kontaan parce que coxeur laa de, mais bëgg naa si te Yàlla na jëm kanam, barke Sëñ Bamba Touba. Yàlla na Yàlla gën a jàppale nag client yi dem julli si jàmm, ñëw si jàmm. Ñun ñoonu la ñuy ñaan. Man c'est Moustapha Thiaw, man Diofior.
Mais chauffeurs yi kontaan nañu, nee nañ waxtaan amul seen diggante ak ministre bi. Lan nga leen di wax?
Parce que ñoom ñoo waroon pagaru loolu, ñoom ñoo waroon teel a pagaru, dawal compréhension. Grand dëkk bi daa métti, toujours ñu koy wax, n'est-ce pas? Léegi boo bëggee client bu ñëw dem Ziguinchor, nga laaj ko 15 000, xaram fay 10 000, mu dikka ko 25 000, te àdduna bi neexul. Kon kooku bu julli julleem du neex. Waaw, mais man sama dëkk rek, Diofior bi ma dëkk, fi mu laa dëkk. Man maay Tafa Thiaw Lapis, le général des courtiers. 2500 laa doon yebe, 5000 bi ma yokk sax. Fi mu ne nii bu ma tourné, ñu ne ma li ngeen di def tegu leen ko fen, mais situation oblige. Donc affaire bi loolu la quoi. Mais lii daal, grand gars yi yéex nañ ko def, très sincèrement parler, yéex nañ ko def. Et puis félicitations le ministre, lii Yàlla na jëm kanam.
Merci beaucoup. Alors ñu continuer ba léegi di jël réaction ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi daal di nekk. Ñu ngi woon ci booru Ziguinchor, Tamba, Touba, Kolda. Yéen a ngi gis bus yi, tubaarkàlla, mu nekk bus yu confortable, bus Dakar Dem Dikk war la jëlee fi nga xam ne moom mooy Dakar, yóbbu la ci yenn gox yi la, fu ci mel ni Tambacounda, fu ci mel ni Ziguinchor, fu ci mel ni Touba, dëkk bu sell ba, waaye fu ci mel ni itam Ndar Géej. Gis nga client yaa ngi noonu di bàyyeekoo ci seeni gox ak itam fañ nekkoon di yàgg fa lool, ndax boo déggee ci yenn ci clients yi, nee nañ depuis 6 heures du matin ñi ngi fi wala 5 heures du matin, waaye mënuñ fexe ba am bus. D'après nag li nga xam ne ministre bi daal dina koy jël ngir dem bi mën a yomb. Gis nga leen noonu, ñoom ñëpp ñu ngi taxaw. Ñu dem ci côté waa Ziguinchor, vu que ñu ngi woon côté Kaolack ak Saint-Louis ak waa Matam. Fu ñu nekkee ñoom? D'accord, ñu dem ci waa Matam. Ñoom fi ñu war a ñibbi dafa sori, ah, te booy ñibbi Matam faaw nga jël bus